Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fi si Guédiawaye, ñëw seet ki nga xamante ne moom mooy Gabar Singh, champion bu école de lutte Papa Kane. Gannaaw nag ba mu bëree combat ak Ahmed Deme ba tey, gis nañ tamit fan yi li nga xamante ne moom mooy actualité yi. Gabar Singh, ñu fas yéene waxtaan ak moom réew mi fi mu toll ak instant bi làmb fi mu toll. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Gabar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di leen siyaar. Waaw, di leen siyaar, di leen dalal, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu àdduna, di nuyu axlu làmb yëpp. Waaw, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Yal nañu Yàlla may tabaski ak jàmm, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla bu kenn am coono ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Gabar, ba mu bëree combat am ak Ahmed Deme ba tey fu mu toll? Ndax gis nañ ne bëre nga combat boobu noonu, après combat bi ñu dégg ci lu baree baree bari, mais combat boobu di ba nga ci bëree ba tey foo toll?
Waaw, maa ngi fi rek, maa ngi fi comme d'habitude. Toog nañ lu mat 6 at bëriwuñ, ñu bëree combat boobu. Combat boobu ku ne gis na li ci xew. Combat boo xam ne guddi lañ ko bëree, amul courant ci arène nationale, ñu coupé courant yi, bëree ci lëndëm, muy affaire bu garaaw. Di ci interpeller tamit CNG, di xam ne loolu c'est pas professionnel, lu doy waar a ngi noonu, parce que lu toll ne CNG, ay lutteur, ay champion di bëre, courant taxul, ñu war a xool ban façon la ñuy def, ñu autoriser nañu bëre ci lëndëm, ba ñi nga xam ne sax dañ doon filmer amuñu combat bi normal. Waaw, amuñu sax combat bi normal. Waaw, parce que ñun yàgg nañu bëre mbapat nag, yàgg nañu dem mbapat di bëre guddi, mais pas lutte avec frappe. Xam nga mbapat jàppante la, mais lutte avec frappe doo gis, des fois nga gis ku perdi ñëw doo gis, xam nga mun na la dal quoi. Mais sant Yàlla, si suñu destin la, dafa bokk suñu jaar-jaar. Waaw, mais di ci sant Yàlla bu baax, di waxaat waa CNG ñoom nañu xool seen taxawaay, parce que am na loo xam ne bu amee nit ki sama classe gi, man moom damay xam ne lii dafa war a am, Yàlla la. Waaw, loolu moom duma ci mere kenn, mais nañ ci def, waaw, nañ ci def seen kéemtulaay kattan ba du dal ci yéen ñeneen ñi, parce que xëy na compréhension bi may am ba du ma taxaw fenn di ko kaas, am na ñeneen ñi duñ ko am quoi. Waaw, man bëri naay combat. Waaw.
Am mooy problème Gabar? Gabar bi léegi dafa nekk à la retraite wala garab Gabar bi lu xew? Ndax gis nañu Gabar, ah, Gabar bu njëkk ba moom dafa safoon, mais léegi Gabar bi moom mooy loolu. Est-ce que jox nga àq làmb kon ni nga ko joxe woon au début?
Waaw, xam nga jox nañu àq làmb ba mu jeex. Ñun làmb desal ñu ko dara ba moo ñu desal, mais comme delloowuñu ko, dañuy gëm Yàlla, xam ne suñu wërsëg nekkul foofu. Comprendre nga? Gis nga tey champion yu ma daan yëpp, combat yi ma bëree, man Buñ doon wax les meilleurs combats Sénégal, doo wax ñaar ñett te boole woo ma ci. Mais Yàlla moo deful suñu wërsëg ci làmb. Xam nga loo gis rek am na ñu ci am wërsëg, am na ñu ci amul wërsëg. Mais dañ ciy sant Yàlla bi mu ñu ci defee ay borom jom, ay champion yoo xam ne ëllëg xëy na suñuy doom kenn du leen xas ci làmb.
Kon Gabaar ku ko jox avance bu bëre wala Gabaar, parce que maa ngi dégg soo ñaan Gabaar, est-ce que bàyyiwul làmb?
Ah, mais làmb da ngay toog rek, làmb moom xam nga comme li may def mooy sama garab gi.
Ndox siti bi siiw na de.
Waaw. Ah, man moom mooy sama liggéey moom avant làmb.
Garab ndox siti bi.
Avant làmb, après ci biir làmb, après làmb sax moom lay def parce que mooy suma métier. Te dafa noonu loo xam ne ñëpp ma ci xam. Man maa koy gàddu di dem di ko jox nit ñi.
Garab gi. Gis naa la.
Publicité wu ma nit ñi pour ñu ñëw, mais man maa koy gàddu di ko joxe ji. Xam nga lu tax?
Te garab gu baax la.
Xam nga garab gu baax, garab gu baaxul doo ko jaay 20 ans, doo ko jaay 30 ans.
D'accord.
Garab gu baaxul kenn du ko jaay 20 ans. Man ëpp na 20 ans may jaay garab gi.
D'accord.
Waaw. Kon garab gu baax, waaw, loolu daal mooy suma métier te maa ngi koy def, maa ngi entraîné tamit quoi.
Bu dul làmb daal dafi.
Waaw, tey su ma gisoon avance boo xam ne sama naataango la, danaa bëri.
Loo tuddee naataango?
Samay naataango ñi ma war a bëreel, xam nga comme ñoom Gris 2, ñoom assurance bu Mbuur.
Comme ñan? Comme ñan?
Waaw, xam nga gars yi dañu war a dellusi si làmb ji, mais làmb ji fi mu ne nii, xam nga promoteurs yi sax xamatuñ fi ñuy taxaw parce que da ngay dégg ay tur yoo xam ne sax wala ay combat yoo xam ne mooy loolu. Combat bu neex léegi amatul.
D'accord. Combat bu ne amatul.
Déedéet, yow combat yi doon jàkkaarloo, gis nga jàkkaarloo yow yi doon am, ah, xeex bu dugg baat vocal, bëri bëri bu rëy, nga ngay teg dara sa morom teg yi, nga tegaat sa morom teg yi, nga gis ay jël yoo xam ne c'est extraordinaire. Top 5 Bécaye Mbaye ya bokkul ak top 5 doom ji Modou Mbaye
Modou Mbaye. Ah, daa am différence.
mag
Mais Modou Mbaye instant bi moom moo xew, Père Bécaye day xaar ba jamono neex te bosam moo dàq.
moo xew Modou Mbaye.
Waaw, mais bos Modou Mbaye moo dàq Père Bécaye.
Mais top 5 Bécaye Mbaye moo dàq ay top 5 Modou Mbaye parce que top 5 Bécaye Mbaye ay mbapatkat ñoo ko daan ñoo ko daan jox.
Bu Modou Mbaye moo dàq bu Père Bécaye. Ah.
Comprendre nga? Ay mbër yoo xam ne ay mbër waadee. Comprendre nga? Waaw, kele bu ne mën nañ la koo daane parce que boobu dañ daan dañoo jëloon lamb def ko suñuy mbir. Man dama daan dem mbapat ba bëree mbapat, bëree naa mbapat fu ne, mais du ma daanu.
Ok.
Bëri dama daan dem mbapat. Gis nga gars yi dañoo yaakaar man ci xeex bi rek, mais boo laajee mbër yi ma xam mbapat de lu ne laa fi def.
Waaw, loolu moom dégg naa.
Waaw, du dégg nga loolu? Voilà.
Mais bi ñu jógee ci loolu, wax nga ko sànq, yaa ngi naan mbëri bëreetuñu ak promoteur dañoo ragal, mais sax bi nan nga gisee làmb? Ndax gis nañu làmb nag, wax dëgg Yàlla, dem nañ bay kaas ne mbër yu mag yi ñooy yàq làmb. Gis nañ ni seen raq yi ñi ngi xasante, mais nan nga gisee làmb instant bi, liñ ne làmb mbër yu mag yee ko yàq?
Gis nga réew mi du làmb moo yàqu de, réew mi moo yàqu.
Réew mi yàqu.
Waaw, xam nga lu tax réew mi yàqu? Jikko yi ñoo baaxutul. Parce que gis nga ñi nekk ci touche bi di wax, xëy na dañoo war a dem uti imaan.
Nañ ñoo nekk ci tuus bi di wax?
Ñenn ñi.
Comme ñenn ñan?
Non, du ma tudd tur parce que xam nga lu tax?
Ah déet, mais danga naan ñenn ñi.
Samay nawle lañ.
Ok, mais te ñoom dañ leen di tudd.
Waaw, non, amul problème, mais man du ma tudd tur. Xam nga tey nit ki da ngay war a uti imaan. Imaan mooy nga gëm Yàlla, xam ne lu xew Yàlla moo koy def. Gis nga tey Gabaar li mu war a am ci làmb mënul wax ba dépassé ko. Gabaar li mu war a dund ci àddunaam mënul wax ba jéggi ci fan. Gis nga doomu aadama li ko Yàlla defal da nga koy nangul. Gis nga mbër yooyu ngay wax noonu, ay xoolal, amul dara lu leen président ëppale ci réew mi, parce que daraja boobu ab président am, daraja boobu la ñu am. Man def naa lu nekk ci làmb, est-ce que dara am naa daraja boobu ñoom ñu am?
Bu ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, ñoom.
Waaw, est-ce que am naa boobu daraja?
Bonne chance.
Kon Yàlla moo koy def. Nit bu la Yàlla da mayee daraja, xamal na Yàlla moo la may daraja. Nit ki bu ko Yàlla joxee daraja, nangul ko darajaam.
Kon da nga jàpp ne ñoom mbëri mag yi ñu naan ñoo yàq làmb ji, dañ ko politique, yow d'accord ci?
Man d'accorduma ci loolu. Ñoom ñii di waxal làmb ak di yàq deru mbër yu mag yi, ñoom ñoo yàq làmb, parce que boo yàqee deru mbër yu mag yi, yaa ngi yàq sa der.
Daa am ñu ci nekk di yàq deru mbër.
Waaw, mais c'est ça, parce que loolu la ñu wax, du nee nañ mbër yu mag yi ñoo yàq làmb.
Waaw, loolu moom ñi ko wax ay Onde le Fou, ay Sokh, ay ñoom Tapha Mbeur, ñooñu.
Waa, ñi ko wax ñëpp nag, ñoom ñooy yàq làmb, parce que ñoom defuñu dara ci làmb ba pare ñëw di yàq deru waa làmb. Comprendre nga? Xam nga làmb balaa ngay wax, est-ce que gis nga ñi nga xam ne def nañ dara ci làmb ñëw di toog di wax?
Pourtant ñoom di wax tamit def nañ.
Damay laaj, non, waxuma defuñu dara ci làmb de, ñoom def nañ dara ci làmb parce que bëri nañu, am nañ ndam, ñàkk nañ ndam comme ñëpp. Comprendre nga? Mais ñi nga xam ne plafonné nañ ci làmb, am na nu ñu mel ci làmb, est-ce que gis nga leen ñu toog di wax di yàq deru nit ci làmb? Gis nga ni da ngay gëm Yàlla, comme ni ma la ko waxee woon sànq, nañu gëm Yàlla, xam ne Yàlla mooy maye. Gis nga ñooñu dañoo am daraja bu leen Yàlla jox, boo ko nangoo moo fa nekk, boo ko nanguwul moo fa nekk.
Mais yow ban vidéo nga def di kii mbër yi? Ndax dégg nañ Sokh tamit di ko nuyu au passage, man da nga def benn vidéo, ñu gis vidéo bi, am na mbër bu mag bu dëkk Géejawaay bu ko dugal estati, yow ngay wax ci mbër yi, loolu ban vidéo la?
Non, dama Waaw, c'est que comme ni ko Sokh waxee rek, boo dëkkee ci kër gi, génn ci kër gi di yàq deroo kër gi, waa kër gi xamal ne génnoo ci yàq der bi nga yàq sa der yow, parce que yaa ngi yàq sa der yow.
Nu mu demee?
Loolu laa ko waxoon, loolu laa doon wax rek ci Sokh. Maanaam dama doon interpeller Sokh que ne ko maanaam mbër yi ngay taxaw di leen wax ay millions ak nii jox nañ leen ni ji jox leen nii, gis nga waroo ko teg ci pénc bi. Mais mbër yi am nañ groupe, mbër yi am nañ association.
Est-ce que bokk na ci groupe boobu ak association?
Waa, mu jéem ci bokkoo, comprendre nga, mu jéem ci bokk parce que ay nawlem ñoo fa nekk, mais ñu waxtaanee ko fa. Mais gis nga nit ki boo bëggee maanaam ci li nga bokk ñu naw ko, wala ci li nga bokk valeur bi nga ci bëgg nga am ko, da ngay responsable. Responsable mooy nga noppi, loo war a wax wax ko ci biir kër gi, bu waree faju ci biir kër gi faju ci biir kër gi, comprendre nga, bu warta faju ci biir kër gi ñu xool neneen nuñ def.
Mais moom tamit mbër la, am na droit tamit joxe position.
Mais ku nekk am nga droit joxe sa position. Position amul problème. Ambition, am nga ambition politique, am nga leader, c'est valable pour tout le monde. Man mi may ngay waxal, c'est man Macky laa bëgg.
Waaw, parce que Haalpulaar nga.
Non.
Comme man rek Haalpulaar.
Non, mais bu noonu foofu boo fa duggee racisme day am.
Ok.
Xam xolo Non, mais man sama koñ fii xam nga nañ may woowee gabaar bu Macky.
parce que yow tamit xam gars yi xam nañ ak Macky. Gabaar Macky.
Barki Mohamed, est-ce que xam nga ne man je suis xol koo xam ne gis nga présidentielle, man xam nga man duma politicien, amuma dara ci politique.
Man la yow xam nañ
Élection présidentielle, maire yi ñu ngi nii, ñii nii toog fii ñëpp, porte à porte defal naa ko Macky, kër ak kër, dugg di waxtaan di campagne pour ñu wotal ko.
Mais est-ce que lamb tamit dañ ko politiquer gabaar tamit?
Loolu Yàlla moo ko def. Gis nga làmb, làmb làmb la. Ñi bëgg làmb ñu ngi bëgg làmb, ñu bëgg làmb ak ñiy politique bokkunu.
Mais mbër bu mag boobu nekk Géejawaay kan la kon? Kan moo ko dugaloon statut vidéo boobu mu yor?
Kan?
Mbër bu mag bu dugaloon vidéo bu.
Vidéo ban?
Sa vidéo boobu, ban mbër bu mag moo ko dugaloon?
Non, xaw ma, je ne sais pas, xaw ma mbër bu mag bu ko dugal.
Mais mbër bu mag la dëkk Géejawaay.
Waaw, mais man xaw ma ko ah.
Da ngaa def vidéo rek mu dugal.
Man bu ma defee vidéo, xëy na am na ñu mu satisfaire, am na ñu mu blessé. Ñu mu blessé nag nañ ma baal, parce que man defuma vidéo pour wax lu neex kenn. Man damay def vidéo toujours que pour wax dëgg, comprendre nga, pour wax li nga xam ne mooy dëgg. Dëgg nag moom boo ko waxee am na ñu muy arrangé, am na ñu mu dul arrangé.
Mais noo gisee sortie mbër yooyu? Gis nañ Balla Gaye def na fi sortie, Modou Lo def na fi sortie, Eumeu Sène def na fi sortie. Nan nga gisee sortie boobu? Parce que tamit ah ba tamit mi ngi tamit nee na wax tamit yéen mi ngi dégg ngeen di wax ci affaire xaalis, ñoom ba njëkkee dem palais mi ngi koy leeral.
Kan ci?
Sokh mi ngi leeral loolu tamit ba njëkkee dem palais.
Waaw, Sokh, xam nga comme li ma ko wax rek, boo bëggee ña nga dëkkal ak ña ngay àndal ak ña nga bokkal liggéey ñu naw la, du loo séex ak ñoom rek boo génnee weer ko ci mbedd bi.
Mais est-ce que nekkul tamit li gars yi wax tamit taxaw di ko wax moo tax mu bëgg a leeral tamit?
Gis nga fële Xam nga fële lan lañ fa jëlee?
xam demoon na palais.
Ma wax la fële lu ñu fa jëlee mooy président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, xam nga lu mu ñu permettre mooy que liggéey.
Non, dem naa fa.
Mbër yi am liggéey. Defal Waaw, defal nag rek, mooy mbër yi am liggéey.
Mais moom beneen génn bi la wax.
Deuxièmement bi, promoteur yi la defal 500 millions pour fonds épargne la xaw ma.
Dañ ci liggéey di delloo.
Voilà, tey man yow mii mën nga nekk promoteur. Boo demee, xam nga sénégalais nga.
Maa ngi woon pare kay.
Voilà, boo demee mën nga mën a jël benn 10 millions. Boo amul 10 millions yoo xam ne da ngaa tëgg sa combat, amoo xaalis, nga dem jëli 10 millions, nga tëgg sa combat, boo paree nga delloo ko fa. Mais loolu kan la ko defal? Sénégal la ko defal wala kan la ko defal? La waa làmb la ko defal, defal na ko sénégalais yëpp, defalu ko mbër yi. Comprendre nga? Ah, loolu waxuñu ko. Mais ñun mbër yi amul même dellu bi ñuy wax, ñoom bu fekkee moom dem na fa, ñoom ànd ak ñoom ak lu fa mënte xew, warul taxaw di ko weer ci mbedd bi.
Mais Sokh demul.
Kon lu tax mu wax?
Demul.
Demul, lan moo tax kon mu wax?
Parce que dañ koo woo wante li muy nekk xamu si dara, moom moo tax mu wax pour seetal deram.
Non, xam nga demul, kon warul xam ñaata lañ fa joxe.
Mais fii les millions de zéro, nee na ki fa demoon moo ko wax.
Xam nga ki fa demoon moo ma ko wax, man maa ko gis moo ko gën. Xam nga doomu aadama da ngay dëggu. Il faut nit être miet. Xam nga gis nga wax bu dee or, wax loo xamul, noppi jamaa la ci loo xam.
Da nga jàpp li muy wax maîtriser wu.
Non, man waxuma maîtriser ko de. Non, damay wax rek que di wax ci loo xamul bu dee or, noppi jamaa lay doon ci loo xam. Comprendre nga? Gis nga ñun politique bi warul yàq suñu làmb, warul yàq suñu jëflante, parce que politique bii day jeex. Gis nga ki fi Yàlla te war a teg, keroog mi président wax na ko, kenn mënu ci dara, moom Yàlla moo ko fi teg, kenn tegu ko fi ku dul Yàlla. Keneen ku fi Yàlla war a teg, kenn mënu ci dara.
Mais nan nga gisee
Nit ñi dañoo war a gëm Yàlla. Gis nga xol dalay lor mbaa mu defar la. Boo bëggee defaru, raxasal sa xol, xam ne lépp lu am Yàlla moo ko def. Nit du fi teg boppam, nit du fi teg nit, nit du xeex ba nit a nekk fi, nit du ree kontaan tëgg fecc ba nit nekk fi. Kon lépp tout lépp ci Yàlla la dépendre. Kon nit ñi nañu nekk ay nit te delloowaat seen bopp ci Yàlla. Est dégg bu yow xamoo bés booy dee, kon yow mënoo teg fee kenn.
Léegi yow, man fi may jeexale ak yow, nan nga gisee sortie Eumeu Sène, sortie Modou Lo, sortie Balla Gaye, nan nga ko gisee seen sortie?
Waaw, sortie yooyu vraiment dégg naa ci ay kàddu yu responsable. Eumeu Sène, dégg maanaam dégg naa ko, déglu naa ko vraiment, wax naa wax yu responsable. Comme Modou Lo moom it wax na ay wax yu responsable, parce que tamit ñoom noonu lañ mën a waxee quoi, parce que daraja Yàlla moo koy jox, Yàlla moo leen jox daraja. Balla Gaye aussi, xam nga, wax na lu leer, wax na ay wax yu responsable moom it. Xam nga kon daraja bu la ko Yàlla joxee, doo topp ñi lay gor. Même bu dee kenn ci ñi lay gor ki la bëgg, xoolal ko ba tax nga rafetal lépp. Waaw, rafetalal lépp. Waaw, parce que nit ki bu la Yàlla ajee, yaa moomee coow li, coow li lu ñëw encaissé te xam ne Yàlla moo la fi teg, Yàlla moo la jox lii. Loolu nag nga am, bul ragal, bul tiit, lu ne dina taxaw sa kanam, mais amul tiit, amul ragal, amul raf, lépp Yàlla moo koy def, moo koy faxas. Gis nga bu lay suñu borom defaree, moo lay aaral boppam. Gis nga ni ñuy wax ni ay sëriñ bi moo lay sëriñ bi, sëriñ bi, déedéet. Barki Seydina Mohamed, bu la Yàlla doon def nit kenn, moo lay booleeg sëriñ bi lay sang, te sëriñ bi lay sang Yàlla moo naan waaw mu nekk. Kon nit amul droit ragal. Man dama ne doomu aadama bu la Yàlla defee ba nga am daraja, amoo droit ragal.
Ragal yab Yàlla la.
Bu baax.
Fi may jeexale ak yow muy Ama Baldé, sa frère, sa lépp. Ñu gis ne 5 ans lu toog bëriwul, polémique bi bari, Ama lambam dafa commencé yàqu, Ama ni Ama na, mais nan nga gisee loolu noonu?
Loolu ñëpp la metti, parce que ku xam Ama xam ne Ama day yokk làmb. Ku xam Ama xam ne Ama mooy làmb, parce que Ama bu ñëwee ci làmb, duggu Ama ci làmb rek, maanaam pareel bu la neexee sax bul seetaan bëre ba. Lépp loo xam ne làmb da koy laaj, Ama da koy indi ci stade, da koy jox gëddëm. Muy champion, muy ku baax tamit, di xale bu yaru, bu am teggin, xale boo xam ne bu waxee da ngay xam ne dañ koo tàggat vraiment. Barki Seydina Mohamed. Waaw, di ko ñaanal Yàlla moom it bu mu ragal li muy dégg lépp. Man des fois ma dégg ay sëriñ ñu toog ci télé bi di wax Ama dañ koo lii, dañ koo lee. Li muy dégg lépp, bu mu ragal dara, ne ko delloo suñu borom. Gis nga soxna si, gis nga buñ la tegee 100 kilos nga yenu ko, gis nga boo jàppee ne 100 kilos nga yenu day diis, mais jàppal ne 1 kilo nga yenu, li ci des lépp nga delloo ko suñu borom, dara du diis yow. Na delloo lépp suñu borom, Yàlla suñu borom, te xam ne Yàlla li mu am moo ko may, li muy ami moo ko may, li muy ñàkki moo koy xañ. Buñ ko jaxaseeg waa Pikine, buñ ko jaxaseeg ñi dend ak moom, amul kenn ku ko liggéey. Bu ko Yàlla di jox kenn du ko téye, bu ko Yàlla di nangu kenn du ko téye. Na jàpp ñëpp, bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Yàllaa ko fi indi, indiwu fi boppam. Bu ko benn sëriñ jaxaseeg waa Pikine, bu ko benn sëriñ jaxaseeg mbër. Xoolal fii Yàlla kese moo fi ne. Barki Seydina Mohamed. Waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Gabar Sine, ndax parfois éclaircissement nag da ciy baax, parce que gis nañ manifestation yi ba mu amee, moom it wax dëgg Yàlla dégg nañ ci ay turam ak affaire. Kon li ñuy wax rek, làmb dafa nekk loo xamante ne facteur de développement la, te kenn ku nekk am nga ci ah. Non, dégg nga, non, su ma nee comme lii am ci manifestation yeeg politique beeg yëpp ci mbër yi ñu tudd, yow tamit ci nga bokk. Waaw, comme que mooy parfois leeral da ciy baax, wax tamit sa supporters yi, xam nga, waxtaan ak ñoom ñiy bëggee Gabar, comprendre nga Gabar.
Xama man c'est Macky que j'aime, man Macky laa bëgg. Bu baax, xoola barki Seydina Mohamed, man moom laa bëgg. Gis nga bu bëgg Macky di reyee, man maa ngi ci yoon bi. Waaw, di nuyu Sénégal yëpp, Yàlla na Sénégal ñëpp am jàmm. Li xew muy seytaane, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, Yàlla defal xol yëpp, Yàlla defaraat xel yëpp. Waaw, et puis éducation bi nga xam ne moo am léegi, ku ci nekk say parent nga jëlal say responsabilité, ñu xool daara yu kawe yi ñu yóbbu faat fa xale yi, vraiment xamal leen Yàlla, parce que dañuy dem ba benn instant dëkk bi, maanaam da ngay gis koo xam ne day jëf jëfini koo xam ne da ngay yaakaar ne kii xamul ni est-ce que xam na ndax dina yeewu suba bay def lii. Kon vraiment nañu gën a yaraat gone yi, nañu am temps ci xale yi. Di wax vraiment dëkk bi na gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk, nañu dimbali tamit parents yi ba dund bi mën a wàññeeku, ñoom it ñu mën a am temps ci seen i njaboot. Nañ dimbali tamit nit ñi ñu am liggéey, comprendre nga, parce que doomu aadama yi tamit bëgg nañu sawar ci seen i doom, mais moyen bi bu fa amul doo ko tal ba ciy toog. Nañu fexe am utal possibilité parents yi ba ñuy mën a tal seen i njaboot, di leen mën a tala éduquer. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu sama dëkkandoo yi nga xam ne dëkkandoo yu baax yi nga xam ne duñ ma seetaan benn yoon, xam nga dañuy échanger ak man lépp. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, waaw, di siyaar Sénégal yëpp, waaw, di ñaanal samay waajur, waaw, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yàlla na Yàlla guddal seen fan, fekkee njariñ bi yëpp ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Merci, maa la gën a kontaan.
Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, Man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le huit na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb ji.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn you look stupid. I feel